Yor lu jëm ci wàllum xëy mi, fonction publique, di Olivier Boucal, dafa annoncé ni nguurug Sénégal dina tàmbali benn liggéey bu am solo boo xam te ni dinañu ko def, mu nekk benn audit des agents de l'État, maanaam ngir xam ñan ñoo nekk liggéeykat yi nga xam te ni ñoo nekk ci biir fonction publique, ñan ñoo nekk ñi nga xam te ay prestataires lañ ak yu demee noonu. Objectif bi nag mooy naka la ñuy def ba maîtriser effectif bu fonction publique, mais aussi naka la ñuy def ba maîtriser masse salariale bi, parce que boo déggee ñuy wax audit rek, parce que jàpp nañ ni situation bi àgg na foo xam te ni warees na mën a defaraat benn càmbar, taxaw seetlu, xool ndax li nga xam te déclaré nañu ko méngoo na ak li nga xam te moom moo am, li nga xam te ñu ngi koy fay, est-ce que ñu ngi koy fay ay nit ñoo xam te ñu ngi liggéeyal nguur. Donc loolu yëpp dañu ko bëgg a càmbaraat. Dugguleet nag muy am ci Sénégal. Am na ay audit yoo xam te ni jot nañu ko ci def, am na yoo xam te ni peut-être résultats yi nga xam te amoon nañ ko ci, c'était satisfaisant, am na yoo xam te ni aussi dafa amoon ay jafe-jafe yoo xam te ni moom moo nekkoon ci biir. Ngir bañ a amaat nag échec yi nga xam te amoon na ci audit yi fii jàll, moo tax cette fois-ci gouvernement bi jël ay matukaayam yu mat sëkk, comme ni ko Olivier Boucal waxee démb, ni dinañu lëkkaloo ci loolu ak benn cabinet boo xam te ni dañu spécialisé wu ci mbir moomule ngir mu saytu liggéey bi. Mais gannaaw loolu yi tamit am na benn partenariat boo xam te ni def nañ ko ak waa Caisse de dépôt et de consignation ci seen benn bànqaas bu yor lu jëm ci wàllum informatique. Ñu mobiliser ay techniciens, mobiliser ay experts ngir ñu bokk ci li nga xam te moom moo nekk audit boobule. Wax naa leen sànq ni du gulet Sénégal di ko def. En 2023 am na benn audit boo xam te ni defoon nañ ko, mu nekkoon audit physique et biométrique des agents de l'État. Ñu defoon benn diagnostic bu yaatu pour xool ñi nga xam te ñoom ñoo nekkoon tey agent wu état bi ak ñi nga xam te dañu nekkoon des agents inactifs. Ñu jàppoon ni kon ñoom jamono joojule ñu ngi woon ci nguur di liggéey, te xëy na la ñu waroon a def defuñu ko, wala yi tamit ñu ngi doon jot solde te xëyuñu liggéey. Donc ci boobu la nga xam te defoon nañ ko en 2023, am na résultat yoo xam te tukkee woon na ci. Résultat yi bokkoon na ci agent fictif yi nga xam te gisoon nañ ko ci biir administration bi. Loolu dafa bëri woon lool, maanaam ñoo xamante ne ni déclaré nañ leen ñuy fayee ko solde te xëyuñu liggéey, moo xam ñu ngi ci biir réew mi wala ñu nekk feneen. Loolu mu nekkoon benn. Beneen bi tamit mooy ministre de tutelle bi fi nekkoon jamono jooju le nee na audit bi, bi ñu ko defee ba pare ba segg ñi nga xam te ni ñu ngi doon fayeeku te liggéeyuñu, nguurug Sénégal économiser woon na luy tolloog 15 milliards, 15 milliards de francs CFA. Ci loolu itam ñu ne gisoon nañ ne luy tolloog 1169 agent yoo xam te nii dañu leen domicilier woon fa nga xam te moom moo nekk trésor public. Seen salaire dañ ko yóbbu woon trésor public, fa la ñu waroon a dem pour fayeeku, parce que dañu gisoon ni ñoom xëy na seen dossier am na lees ci war a mën a càmbaraat ngir xam ndax ñoom existé nañ dëggantaan ou pas. Ñu jël seen salaire domicilier ko foofu noonu. Donc pour ñu mën a jot seen solde, faaw ñu dem ba foofu nga xam te moo nekk trésor public, ñu dem fayeeku ji. Ñu gis ne ñu ko def toll na ci 1195 ak 69. Ñooñee am nañ ay jafe-jafe pour dem, parce que ñenn ci ñoom amuñu luy mën a justifier ni ñoom ay agent de l'État lañ. Ñenn ñi tamit ay employés fictifs lañu, maanaam ñoo xam te ni existé wuñu. Xëy na ay njuuj njaaj la ñu def, ay pexe la ñu teg ba créer leen ay dossiers yoo xam te ni dina tax weer bu jot ñu créer leen solde, solde boobu noonu di dem ci yeneen i nafa. Loolu mooy li nga xam te ni gisoon nañu ko en 2013, le gouvernement de Macky Sall ci jamono jooju. Ba léegi ñu ne luy toll 11 000 agents yoo xam te ni suspendroon nañu temporairement seen salaire, 11 000 agents, parce que tout simplement ñoom itam bu ñu càmbaree seen i dossier, dañuy nemmeeku ne ñoom li nga xam te ni moom la ñu war a remplir ay critères yëpp pour ñu considérer leen comme des fonctionnaires, remplir ñu ko. Ñenn ci ñoom amuñu certitude que ni ñu ngi liggéey, ñu ngi exercer jamono joojule. Donc nguurug Sénégal daal di jëloon dogal daal di suspendre temporairement li nga xam te ni moom moo nekkoon jamono joojule seen salaire. Ñu ne bu ñu xoolee masse salariale bi ci jamono joojule, mu ngi tolloon ci 491,6 milliards de francs CFA. Loolee dafay toll ak 35 % des recettes fiscales, alors que UEMOA li nga xam te fixé woon na ko mooy masse salariale bi dafa war a correspondre, warul dépasser li nga xam te moo nekk 35 % yu recette fiscale yi. Donc Sénégal demoon na ba jege ko, alors que recrutement bi muy continuer woon di dem. Donc il fallait que état taxaw tuuti, seetluwaat ndax li nga xam te ni moom moo nekk masse salariale bi jaadu woon na ou pas, est-ce que réellement li ñu déclaré ak li nga xam te moom moo nekkoon di liggéey méngoon na am déet. Ñu xoolaat ba léegi, bu ñu ko comparé ak jamono ji, fan la ci Sénégal toll en terme de masse salariale. Am na benn rapport boo xam te ni ANSD def na ko, mu nekk rapport d'exécution budgétaire deuxième trimestre bu 2025. Ñu ne ci jamono joojule masse salariale bi toll na ci 724 Virgule 1 milliard de francs CFA ci 6 premiers mois yu année 2025. Masse salariale bi toll woon na ci 724,1 milliards de francs CFA. Montant boobu lan lay représenté? Ñu dafay toll ci 48,7 % des crédits ouverts pour l'exercice. Crédit yi nga xam te ubbi nañ ko ci exercice boobule, premier trimestre bi, ñu ne loolu noonu 48,7 % yi dafay méngoo ak masse salariale bi. Ñu ne bu ñu ko xoolee ak yeneen weer ci ginnaaw, am na augmentation de 3,3 %. Bu ñu ko comparé ak at bi nga xam te ni moom la ñu weesu, dafa mel ni 22,9 milliards de francs CFA yokku na ci li nga xam te moo nekk masse salariale bi. Donc loolu lan lay tekki? Mooy am nañ salariés yu bëri yoo xam te duggaat nañu. Donc état dafay soxla yi tamit def càmbar, xool ñoom ci ban anam la ñu duggee waat ci biir li nga xam te moo nekk fichier bi, ndax ay employés yu existé lañ, yu réel la ou pas. Ñu ne bu ñu xoolee aussi li nga xam te moo nekk la répartition des dépenses, rémunération des salaires, 710,1 milliards de francs CFA la moom lay toll. Dépense de prestation yi, de prestation sociale ak yu demee noonu, 14 milliards de francs CFA. Yooyu mooñ nañ ci jël li nga xam te moo nekk dépenses yi ñu dugal ci wàllum santé, pension d'invalidité bi ak yeneen yi nga xam te ni moo nekk peut-être les capitaux décès ak yu demee noonu. Donc mu nekk masse salariale boo xam te dafa am solo lool ci nguurug Sénégal, ci jamono joo xam te ni nee nañu sunu koom-koom xaw na sooxe lool. Ñu ngi teg ay plan, ñu ngi teg ay stratégie yu yees yoo xam te ni dañu fexe ba mën a supporter li nga xam te ni moom mooy am yépp. Donc transparence aussi ci fa salaire yi di dugg aussi, loolu daf ciy baax. Bu fekkee li nga xam te moo nekk agent yi, maanaam ñi nga xam te ni tey ñoom la ñu considéré comme des agents de l'État, comme des fonctionnaires, ci gëstu gi nga xam te ANSD def na ko, mooy toll nañ ci 188 000 agents. 188 000 agents. Rapport bu ministère des Finances et du Budget daal di wax ni agents yi état yi donc dool yi ëpp na sax 188 000, dem na ba ci 188 576 nit ñoo xam te ni bu ñu xoolee ci mois de juin 2025, ñoom ñëpp comptabiliser nañu leen ci li nga xam te moom moo nekk agent wu état bu Sénégal. Donc loolu noonu ñu ngi considérer que ni 183 549 yi ay agents permanents lañ, c'est-à-dire ay fonctionnaires lañu, wala yeneen yi ay non fonctionnaires lañ. 5027 yi nekk ay contractuels. Donc loolu aussi ay chiffres yoo xam te ni yu révélateur par rapport ak agents yi nga xam te ni ay contractuels lañ, ba pare ñu considère leen comme des agents de l'État. Xëy na ñenn ci ñoom bëgg régularisation wala ñu bëgg évolution ci li nga xam te moo nekk seen statut. En novembre 2024, am na audit boo xam te ni defoon nañu ko, ministère de l'Action sociale, de la Santé et de l'Action sociale ñoo ko defoon. Pour vous dire que ni audit bi bu weesoo bi nga xam te ni état daf koy def jaarale ko ci ministère de la Fonction publique pour xool de manière générale li nga xam te moo nekk les agents de l'État, mais banqaas yu ci bëri aussi dañuy jël seen initiative bopp, xool ñoom agents yi nga xam te ñoom ñoo tënku ci seen banqaas boobule, ñu amee leen solde, est-ce que ñu ngi def liggéey bi nga xam te moom moo ci war, wala est-ce que lim bi nga xam te ni moom la ñu njort ni moom la ñu am ci ay agents tolloo na ak li nga xam te moom moo nekk la réalité. Loolu moo tax waa ministère de la Santé et de l'Action sociale ñoom en novembre 2024 ñu defoon benn audit. Bi ñu defee audit boobu noonu, dañu gis ne luy tolloog 400 nit ñu ngi ci biir ministère de la Santé et de l'Action sociale, am solde di fayeeku weer wu nekk lu ëpp 10 at, te ñooñu gisuñu leen fenn lu mat 10 at. 400 employés ñu ngi fa di liggéey. Ñu ne bu ñu xoolee également ñi nga xam te ñu ngi fay liggéey, ñu ngi xëy di liggéey si te ñu ngi def liggéey bi nga xam te moom lañ leen sant, mais situation bi ñu nekk du situation bu régulière, maanaam jaaruñu ci yoon bi ñu war a jaar pour embaucher leen ñu liggéey liggéey bu jaar yoon. Toll na ci 1080, 1080 agents yoo xam te ni ñu ngi woon ci situation bu irrégulière. 480 agents ñoom ñu ngi présenté wu ci base de données bu ministère de la Santé et de l'Action sociale, te ñoom répertorié wuñu leen ci fi nga xam te moom moo nekk au niveau de la solde. Loolu aussi audit bi nga xam te ni waa ministère de la Santé et de l'Action sociale defoon nañ ko, daal dina koy révéler. Ñu ne situation boobu noonu dafa am ay conséquences ci li nga xam te moom moo nekk maîtrise bu masse salariale bi, ndax ministère bi tey la nga xam te ni tey dina koy génne weer wu nekk di ko fay, loolu noonu capacité yi dinañ ko am, les capacités financières. Donc le ministre Ibrahima Sy moom moo defoon révélation yooyu la jamono joojule. Mais yemul foofu noonu aussi, am na beneen audit boo xam te ni waa ministère de l'Éducation nationale ñoom ñoo ko defoon. Ñoom seen audit bi ñu ko defee ba pare, dañu gis ni luy tolloog 1700 jàngalekat yuy fayeeku solde te liggéeyuñu nemmeeku nañu ko, c'est-à-dire que ni 1700 enseignants.
Yu ñu identifié alors que nekkuñu woon en poste ci jamono joojule. Donc audit bi tamit révélé woon na lu mel noonu. Am beneen bànqaasu état boo xam te def na audit interne itam, muy Agence de la sécurité de proximité bi nga xam te ni moom la le capitaine Touré jiite. Ñu ne bi ñu defee audit bi ba pare, gis nañ lu tolloog 139 agents fictifs, 139 agents yoo xam te ne nii ñu ngi fayee ko salaire te gisuñu leen fenn foo xam te ni maanaam mu ñu ne diw mooy diw, existé wuñu. Te loolu boo xoolee li mu doon coûter agence bi, toll na ci 12 millions, 12 millions de francs CFA yoo xam te ni ñu ngi leen koy fay. Ci jamono ji ministère de la Fonction publique di defee audit bile, wax naa leen ko, bànqaas yu ci bëri ñoom tàmbali woon nañ seen i audit. Boo xoolee kër gu ci mel ni hôpital Aristide Le Dantec, ñoom def nañ benn communiqué, démb la ñu ko def sax, démb ci ngoon la communiqué bi fës. Ci biir communiqué bi ñu ngi ciy wax ni la direction de l'hôpital Aristide Le Dantec adresse ses vives félicitations à l'ensemble du personnel pour l'intérêt marqué envers la campagne de réactualisation des dossiers administratifs. Maanaam hôpital Le Dantec mu ngi gërëm ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci biir ñëpp te ñu wone seen yembaay ci ni nga xam te noonu la ñu bëggoon a yeesalaat li nga xam te moom moo nekk limatug nit ñi nga xam te ñu ngi fay liggéey jamono joojule. Ñu ne bi ñu defee audit boobu noonu ba pare, gis nañ ni 88 %, maanaam 100 boo jël ci nit ñi nga xam te ni ñoom ñoo fay liggéey, 88 yi yëpp daal dinañu jébbale la ñu leen laajoon ngir ñu boole leen ci lim bi nga xam te ñu ngi ko doon def jamono joojule. Bu ñu xoolee la fay liggéey ci ay nit, toll na ci 1223, 1223 agents mooy li nga xam te ni moom la ñu jàpp ni moom moo fa nekk. Te ñoom ci seen biir kon 88 % yi rek ñoom ñoo jot a déposé. Donc loolu lan la indi comme conclusion? Mooy 149 agents, maanaam 149 liggéeykat yoo xam te ni nii joxewuñu seen i document pour ñu mën leen a comptabiliser, xam ne ñii ay liggéeykatu hôpital bi la ñu am déet. Donc hôpital bi di sàkku ci ñoom ñu daal di régulariser li nga xam te moom moo nekk seen situation ci délai yi nga xam te ni joxe nañu ko. Donc tey bu ñu demoon ba ci njëlbeen, 149 agents yooyu noonu gisuñu leen, dañ leen di jàppee kon peut-être des agents yoo xam te ni sont fictifs te doon nekk di bénéficier wu ci ay privilèges yoo xam te ni xëy na hôpital bi mu ngi leen koy jagleel jamono joojule. Donc bu ñu dee wax audit aussi, dafay dem laal fànn yu bëree bëree bëri, parce que fraude bi ñuy wax ci les agents de l'État mënees na ko jàpp ci pàcc yu bëri. Am na ñoo xam te ni dañuy nekk ay kilifa, déclarer ay emploi yoo xam te ni existé wut, def seen i mën-mën ba ñooñu di fayeeku. La ñuy fayeeku nag mooy xaalis ba war a dem ci ñoom dafay dugg ci seen i nafa. Am ñoo xam te ni dañuy exister réellement, nekk ci benn corps de métier, fexe ba demander indisponibilité wala yeneen i pexe yu ñu teg, génn tukki, génn réew mi, dem ci yeneen i réew, nekk ci li ñuy nekk, te bu du tee bu weer dewee ñu fayeeku seen solde. Wala ñu nekk fii ci biir réew mi, nekk ci yeneen liggéey, parce que am na ay audits yoo xam te révélé nañu ko, ay nit yoo xam te ñu ngi doon fayeeku ci benn service, en même temps ñu ngi liggéey feneen di fa fayeeku, benn service bi mosuñu fa teg seen tànk, et puis loolu muy durer depuis ay at. Am na yoo xam te ni loolu moo nekk seen système. Mais am na beneen système boo xam te ni aussi dafay am, par exemple ñi nga xam te ni par concours la ñuy def pour mën a dugg ci li nga xam te moom moo nekk administration bi, mais dañuy tricher, jaarale ko ci anam goo xam te jaarul yoon. Bu ñu fàttaliku en 2014 bi nga xam te ni gouvernement Macky Sall agsi na en 2012, 2014 exactement, bi ñu defee concours de recrutement des élèves maîtres, jamono jooju noonu Serigne Mbaye Thiam moo nekkoon ministre de l'Éducation nationale. Dafa gisoon ni li mu ñi nga xam te ñoom ñoo réussir woon concours bi, am na ci lu ëpp 600 personnes yoo xam te ni 600, ñoom bu ñu sukkandikoo ca liggéey ba ñu liggéey rek, mérito wu ñu woon jàll. Am na ci ñoo xam te ni amul benn baat boo xam ne bind nañu ko, par exemple boo xoolee ci dictée bi, bu jaar yoon, lépp dañu ko lajj, te terewul def nañ seen i pexe ba boole leen ci li mu ñi nga xam te ni jàll nañu concours bi, waroon a dem ñu former leen, ñu dem di jàngale, dugg ci biir li nga xam te moom moo nekk fonction publique. Gis nañ fi ñeneen ñoo xam te ni du ñu jaar sax foofu noonu, dañuy dem defar directement ay lijaasa. Am na fii nii Sénégal ñu ci bëri sax fës lool ci penc mi, dañu dem ñu créer leen par exemple lu ci mel ni BFEM boo xam ne mosuloo ko def, mosuloo def examen bi, ñu defal la BFEM, nga dem déposer ko ci benn administration, ñu jël la nga fay liggéeyee, di fayee ko solde boo xam te ni yow poste boobu noonu waruloo ko occuper, parce que tout simplement amuloo les compétences requises pour mën a am li nga xam te moom moo nekk liggéey boobu noonu. Donc ngay fayeeku benn salaire boo xam te ni mérito woo ko. Donc li nga xam te moom moo nekk fraude Ci agent de l'État yi wala ci fonction publique de manière générale, dafa yaatu lool ci anam yi nga xam te noonu la ñu koy defee. Donc état bu Sénégal nag, ci kilifteef ki nga xam te moo nekk Olivier Boucal, loolu la ñu bëgg a indi ay coppite, loolu la ñu bëgg a saytuwaat bu baax a baax a baax, ba su ko defee masse salariale bi nga xam te ni état am na ko, ñu mën ko maîtriser, xaalis ba ñu cay dugal aussi ñu xam ndax mu ngay dugg fa ñu bëgg am déet. Donc loolu moo tax ñu daal di tàmbali audit bi nga xam te ni audit physique et biométrique la, maanaam ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ay agent de l'État, ñu ci bëri tey bu ñu ñëwee ci kër gi, yow yaay présenté wu en physique, ñu xool, ñu laaj la ay documents nga joxe ko, ñu laaj la li nga xam te ni moom la ñu war a laaj kër gi yépp ñu joxe ko. Su ko defee bu boobaa lay du mën a am, dinañ mën a xam exactement kii mu ngi liggéey bërëb sàngam wala kii mu ngi fayeeku bërëb sàngam te liggéeyu fa. Donc loolu mooy li nga xam te nii rek, soxna Aminata, bëggoon nañ ko indi ay leeral ci audit bi nga xam te nii ministère bi yor lu jëm ci wàllum fonction publique bëgg na ko tàmbali jamono jile.
Am na solo, Ismaïla Boury. Ban jàngat ngay def par rapport ak audit yi nga xamante ne si commencé nañu ko jëm ci yenn ci ay agent de l'État, ñu baree bari di jàmbat ka ne masse salariale bi nga xamante ni nguur gu Sénégal am na ko te dafa diis lool? Li ko waral di am na ci ñenn ñoo xamante ne peut-être dañuy fayeeku te waruñ te demee noonu.
Waaw, lu ñu nemmeeku la Sénégal, et boo xoolee yàgg na fi, yàgg na fi. Et li njëkk li ko waral, da ngay gis ni politique daf ko lal. Man dama bokk ci ñu gëm ni njiit boo présenté Sénégalais un programme, ne ma nii laa bëgg a doxalee réew mi, ànd ceeg sama parti, sama parti idéologie bi lii la, ànd naa ceeg samay nit, parce que si ba biir parti même am naa benn organisation boo xam ne ay cadre ñoo ci nekk, am xam-xam ci fànn bu ne. Man dama gëm ni bu ñu la falee, borom xam-xam yooyu ngay ànd liggéey, parce que ñoo gëm idéologie wala projet bi nga jaay Sénégalais yi ba ñu fal la. Bu ñu la falee aussi, lépp loo xam ne exécution la par rapport ak dige wala projet yi nga xam ne nii doxoon na sa diggante ak Sénégalais yi, mu doon ay dige, ay promesse électorale, ña nga ca war a àndal ngir liggéey ko wala exécuter ko mooy ay nit ñi nga xamante ni ànd ngeen gëm benn projet, muy un projet politique boo xam ni Sénégalais ñoom la ñu fal, nit ñooñu la ñu fal ngir ñu jox ma. Loolu laa gëm, que ce soit ñi àndoon ak Macky Sall, que ce soit la ko jiitu muy président Abdoulaye Wade. Mais la question mooy ak yenn nit, est-ce que ay nit yu compétent lañ? Critère la. Est-ce que ay nit lañ ñoo xam ne teg nañ leen ca barab ya nga xamante ne nii la mu laaj ci expertise ak tâche wala compétence wala liggéey, am nañ say compétence la? Loolu mooy la grande question. Et da ngay gis ni boo jëlee avec les régimes précédents, naam bi ñu ñëwee ku ci nekk dugal nga say nit, mais nit ñooñu ñu dugal, est-ce que lañ leen dénk xam nañ ko, mën nañ ko? La réponse, la quasi-totalité boo jëlee, la réponse est non. Ñu ci bari dénk nañ leen loo xam ni saa yi mosuñ ko liggéey. Am na ci ñoo xam ne nommé nañ leen ci ay postes yoo xam ne moo nekk seen première liggéey sax. Booy seet, mosuñoo am expérience fenn, mosuñoo def stage. Dañ leen jàpp, fekk leen ci benn mbir, yaa gën a rëy làmmiñ, yaa jiite woon mouvement des jeunes, ñu jël la teg la ci loo xam ne amoo ci xam-xam, jàngoo ko, mënoo ko. Ci lan la dénk ngay jàngee liggéey, ngay nekk di tâtonner, di def naka sudul noonu. Résultat des comptes, manque de performance dafay am. Bërëb bañ la dénk, les résultats yi Sénégalais di xaar dafa nekk, parce que yow miy jiite, yow miy leader, war a veiller ci exécution li nga xam ni projet la wala programme. Munoo topp wala di càmbar loo xamante ni yow mënoo ko, xamoo ko. Munoo toog ci benn bureau boo xam ne nii ñi la wër ñëpp say collaborateur, munoo wax lu ñu dégg, wala bu ñuy wax sax ci yenn mbir yi, faa nga wut traducteur wala wut ku la conseiller pour que nga mën a xam lii ñu la dénk mooy lan. Mënoo ko maîtriser ko. Et après da ngay gis ni ñun ñoo ci am problème. Da ngay jël tey dans le recrutement, mais Sénégal nañu jël exemple. Lii lépp ñuy wax tey, conséquence su ay recrutement yaa ma neex la. Donc je suis pour ku ñu fal say nit ngay ànd ak liggéey, mais yan xeetu nit la? Est-ce que am nañ xam-xam bi? Est-ce que am nañ njàng mi? Est-ce que am nañ les qualifications requises pour la leen di dénk, au moins ñu xam ci lenn loo xam ni la seen liggéey laaj ci tâche, ci mission, ci ay objectifs, mën nañ bokk ca la nga xam ne moo koy surveiller wala moo koy jëmmal? Damay jël exemple 2019. Et pourquoi may jël 2019? 2019 dafa amoon benn campagne massive bu nguuru Macky Sall dëgmaloon, muy recrutement ñeel wàllu fonction publique. Je pense que ñu bari nga koy fàttali. Amoon na ku jiite woon ministère bi nga xam ni moo caytu lépp luy fonction publique, pour bañ a tudd tur. Mais bi ñu defee recrutement yi ba pare, wala am na benn jamono ñu ne dañuy def benn caytu ci doomi aadama yi ñu recruter, mais dañu gis ni ay turandoom sax jël nañ leen. Ay turandoom, kenn ci turandoom yi nee nañ sëram moo ko jur, ku mu bokkal nday ak baay, sëram moo jur benn ci turandoo bi, beneen turandoo bi ab dëkkandoo moo ko tuddee doom. Et boobu je parle ministère de la fonction publique laa lay wax. Bi mu paree, lan la ko layalee? Dafa accuser le directeur de la fonction publique. Directeur de la fonction publique mi ngi sant Ndiaye jamono yooyu, weddi ko Ne moom lépp lu mu def bi nga ko def ci ndigalu tutelam, muy ministre am, jëwriñ gi nga xamante ni moom la ñu taboon. Loolu di benn exemple bi wane ni ci nguuru Macky Sall lu ci bari ci ay recrutement dañuy woote tey ne woy fonction publique dafay recruter tant de profil, mais nga gis ni ci ay profil yooyu ñu war a recruter, da ngay gis ñoom dañuy am ay quota, ay quota. Ismaïla, yaa ngi bawoo gox sàngam, jox nañ la quota wu 10 nit, may nañ la nga dugal 10 nit. Ismaïla day politique ci gox ba, dem jël 10 nit yu mu placé. Loolu lañ naan quota.
Yow quota sécuritaire.
Quota sécuritaire. Gars yi doo lañ doon def. Chaque autorité, chaque recrutement nag, et je parle de la fonction publique, mais d'autres secteurs sax dañuy am seeni quota yoo xamante nii ci ay nit dañ leen di dugal. Mais loolu lan moo nekk les conséquences? Les conséquences bi ci njëkk, c'est sur le plan de la performance. Tey Sénégal, lan moo nekk débat bi? On n'a pas une administration performante. Et lu tax administration bi performantul? Parce que ñu ci bari ñi ngi dans des fonctions yoo xam ni la mu laaj ca liggéey mënuñu ko, xamuñu ko, dañ fa nekk juste pour percevoir seen salaire. Kooku du mën a performant parce que la muy def jàng ko, mënu ko, amul sax volonté bi. Benn jour ñu ngi doon waxtaan, ñu ci bari seen objectif ci wàllum liggéey, xam nga lan la? Casé wu. Am na ñoo xam ne bu ñu casé woo rek dañu jàpp ni atteindre nañ seen objectif, alors que yow sa objectif en tant que liggéeykat du rek casé wu, salaire bi ngay percevoir, mais say objectif en tant que liggéeykat mooy li nga xam ni dénk nañ ma ko, tabb nañ ma. Bi ñu ma tabbee, am na lu ñu naan fiche de poste. Fiche de poste, lii mooy sama liggéey, lii laa moom, lii moo ma warloog service bi ñu ma dénk. Lan moo ciy sama objectif? Lan lañ ma sas comme liggéey? Ma fexe fixé wu. Tey ñi ngi en 2025, 2025 mi ngi jeex, ñu ngi projeté wu 2026. 2026, y a des objectifs. Man dinaa fexe ba décembre 2026 ma toogaat def caytu, xool yan performance laa def sama liggéey. Donc lii la ñu nattee performance d'une administration bu baax. Mais da nga gis ne administration bi, exemple bi ma jël benn la ci de. Ab jëwriñ gu ñu tabb teg ko ci benn barab, mu jëm recruter ay turandoom. Turandoom yooyu mu recruter, fan la ko teg? Bi ñu ko laajee, dafa dégager ay responsabilités am ne oui, c'est le directeur de la fonction publique moo doon gérer loolu. Directeur de la fonction publique weddi ba tëdd ci suuf ne defuma ko, lépp lu ma def moom moo ma jox ndigal. Nga gis ni loolu benn la ciy misaal, mais ñaata ministère, ñaata direction, ñaata service la ñu jël teg fa ñoo xamante ni mënuñ? Conséquence bi mooy du ñu am une administration performante. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy chômage. Ñaata nit ñooy chômer, am les qualifications yi mu laaj, am l'expertise, jàng? Am na ñoo xam ni am nañ xam-xam, stage rek la ñu mës a def seen àdduna, déposé nañ fu ne, du leen jël parce que poste ba nga xamante ni nii tey fa lu ñu mënoon faire valoir la nga xam ne moom la ñu jàng, jox nañ ko keneen ku ko méritowul. Taux de chômage bi, li ko gën a yokk lii ci la bokk, parce que ay nit ñi ngi chômer, pas parce que dañu yaafuus, pas parce que dañu amul volonté wu dem déposer liggéey. Fu ne seen CV dugg na fa, mais du ñu leen jël. Mais benn waay mooy toog fële jël poste ba nga mérito yow, ya nga waroon yor yow, nit lañ koy jox parce que xaritu diw la, mbokk diw la, turandoo diw la, dafa xam diw, nijaayam la wala bàjjenam la wala tantam la. Comme ça du ñu am une administration performante, yokk taux chômage. Résultat des comptes, Sénégal tey, objectif yi ñu fixé woon tey, régime bu ñëw ak plan am. Macky Sall, c'était plan Sénégal émergent. Plan Sénégal émergent tey natt ko ci résultat anamu jeex na. Beneen nguur bu ñëwee da koy changé waat, parce que même ce plan là da ngay gis ni lu ci bari am na ci lu ci dugg loo xam ne bokk ci. Tey plan Sénégal émergent boo ko doon jël, am na ci ay projets yu ci Macky Sall dolli après, bokk ci woon bi ñu koy tëgg. Pourquoi? Parce que ay plan la ñuy tëgg nii rek, ay experts ñooy benn cabinet ngay jël, ñu bind la un projet plus d'une centaine de pages, nga jël ko présenter ko Sénégalais yi avec de belles illustrations, avec des projets yoo xamante ni di nga wut sa benn monteur bu baax mu defal la ay plan 3D, nga illustrer ne wëy yaa ngi liggéey, fekk liggéeyoo, parce que liggéey yaa ngi koy natt ci impact réel bi muy am ci population bi. Et conséquences yi, je parle, maa ngi wax conséquence performance su administration bi, maa ngi wax conséquence su chômage bi, mais lam ñuy coûter nag ci alal. Sànq dama jël benn année de référence muy 2019. 2019 boobu, on te dit que li ñu masse salariale bi Sénégal fonction publique ay 740 quelques milliards lay toll. Maanaam ci 700 milliards nga mën a natt ci ñay liggéey fonction publique ñaata lay dikkee Sénégal, 700 milliards. Bi ma mujjee consulter les données, mois de novembre bi rek ñu ngi toll ci 1082 milliards. C'est-à-dire que tuuti nga ciy dolli pour que sax ñu doubler diggante 2019 ak tey. Ouais, ak 2025, masse salariale bi, maanaam ñiy liggéey fonction publique, lim ñuy coûter ci alal Boo ko xaymaa diggante 2019 rek, xoola fañ ko yóbbu, mille et quelques milliards. Léegi da ngay comparer mille et quelques milliards yooyu noonu, est-ce que am na impact réel ci fonction? Tey la fonction publique gën a jooy. Tey ñi ngi wax sax wàllu réforme. Xoola tey le débat avec la fonction publique mooy administration bi nu ñu koy réformer. Ismaïla ñëw na ci. Tey on parle d'audit. Gis nañ ni lii Sénégal mënatu ko supporter, nañu auditer. Te audit yi dafa am sax ñu ko tàmbali, muy ay ministère, ministère de la santé. Bi Ibrahima Sy ñëwee, moom def na audit, moom ànd ceeg direction de la solde. Mais bi ñu defee seeni audit, gis nañ ni ay nit a ngi fayeeku te xëyuñ.
Depuis 10 ans.
Depuis 10 ans, 10 at, 10 at ay nit di ko liggéey mais musuñu xëy. Mais on te parle d'un secteur comme la santé. Santé, ñun invité woon nañu, bon, chaque notre chroniqueur santé, docteur Maysa Ndaw, Pape Maysa Ndaw. Y a des médecins yu créé groupe, tuddee ko groupe les médecins chômeurs. C'est-à-dire que ay médecins ñoo dem jàng, di ay docteur, jàng la nga xam ne mooy wàllum faj, am ci lijaasa, prêter serment, am ay qualification, ñoo xamante ni c'est des généralistes. C'est-à-dire que domaine bu ci nekk ci wàllum santé sax, bu ñu leen yóbbee ci ab barabu fajukaay, ka amee tawat bu ñëwee mën nañ ko consulter, prescrire ko ay médicaments, bu jaaree yeneen pàcc ya ca wàll, ñu renvoyer la ci benn spécialiste. Ñu ne la ñooñu dem nañ ba créer benn groupe WhatsApp, tuddee ko les médecins chômeurs. Waaye ñu ne la ci biir secteur boobu muy wàllum santé, recruter nañ ay nit pendant 10 at ñuy fayeeku salaire te xëyuñ gontuñ, xamuñ fu hôpital nekk, xamuñ fu ñuy fajee. Xoolal loolu, l'impact bi mu am, loolu les conséquences yi mu am sur le plan sanitaire. Négligence boobu, ñaata nit la rey? Est-ce que ñu ngi koy natt les conséquences? Ñu war a faru fajuwuñ parce que amuñu les ressources humaines ci yenn hôpitaux yi. Tey même une bonne volonté tey mun na jël tabax benn hôpital, gis benn village boo xam ni faj bi demeewul noonu, mu tabax fa benn hôpital. Kooku loolu mooy mën-mënam. Mais bu ko tabaxee, mënul recruter ay médecins, wala xëy na ay moyens yeggul ci recruter ay médecins. Mais kooku da koy jël infrastructure sanitaire boobu, mettre ko à la disposition de l'État, ne ko: "État, tabaxal naa la hôpital, léegi jëlal ay médecins." État du recruter parce que état danaan yoruma xaalis mu recruter ay médecins, alors que y a des médecins chômeurs, alors que y a des personnes yuy fayeeku te liggéeyuñ, xëyuñ, ngontuñ. Nga gis ni kon l'impact même bi loolu di am, rey na ay nit. Loolu noonu ay nit def ci fonction leen dénk, faat na ay bakkan, parce que nit day dem tabax. Sadio Mané bi mu fi tabaxee hôpital Bambali, mais toog na lu yàgg amagul médecin. Ñu bari doon xaar ay hôpital bi fonctionné gul, ndekete ministère de la santé envoyé gul ay médecins foofu noonu. Nga gis ni impact bi mun nga ko natt fu ne, mun nga ko jël ci beneen secteur, secteur boo laal nga gis ni lii yëpp c'est des décisions mais ay pratiques yoo xam ne ay politique ñoo koy def, ñàkk yërmande jëmale ci seen askan. Et tey espérons que audit bi dina am résultat, parce que c'est du guléet, audit yàgg na am ci fonction publique. Mais après la suite, ban suite lañ koy jox mooy la grande question. Dafay laaj volonté. Audit bi, je pense que warul yem rek ci ñiy fayeeku te waruñoo fayeeku, ñay fayeeku te war te xëyuñ, mais ña ñu recruter ci loo xam ne mënuñu ko, xamuñu ko, mais ñooñu nañ leen remplacer ak ñi mën. Te dafa laaj courage nag, parce que gis nga ñooñu, bis boo leen dàqee, dinañ créer un collectif. Peut-être même ils seront soutenus par des opposants milliardaires, jóg organiser ay conférence de presse ne état bi wutulul nit ñi liggéey, mi leen di dàq, alors que la communication bi ko war a jiitu. Et foofu laa ñu ñaari volet la. Dafa am le volet communication, am le volet courage politique. Communication bi mooy xamal ñii ñuy waaj a dàq kat pour telle telle raison moo tax. S'il le faut même nga documenter ko par des rapports, l'information jàll ci les médias yi nga xam ni peut-être c'est des médias sérieux, ñu traité ko, xam ñii lii moo tax ñu dàq leen. Loolu c'est mooy communication. Bu paree nag, courage politique. Courage politique bi mooy ces gens là dinañ dem constituer wu ci ay collectif, organiser ay conférence de presse, yenn médias de propagande yi invité leen, ñu ne nguur gaa ngay dàq ay junni nit. Fekk junni nit yooyu, li tax ñu dàq leen, c'est parce que dañ leen recruter, parce que dañ leen fa jël cël la nga xamante ne nii seen appartenance la wékku, dañ leen jël parce que amuñu compétence yi, dañ leen jëloon parce que dañ doon fayeeku salaire te daawuñu xëy. Mu leer ci bopp sénégalais yi. Loolu nag, comme je l'ai dit, communication la, courage politique la. Sénégalais yi xam certaines décisions yi nga xam ne après, au terme de cet audit là, décisions yi ñu jël la cay topp, état xam la ko cay xaar, mu teel ci waajal boppam sur le plan de la com, mais aussi sur le plan même avoir ce courage là. Ñi nga xam ne recruter wu nañ leen, ñu tax ñu bari nekk chômage tey parce que seen place ba ñu toog, ñeneen ñoo ko mérité woon. Il faut organiser un, man dama naan gis nga le grand remplacement bi ñuy wax foofu nag la ñuy demee vers un grand remplacement. Ña nekk ca biir système bi te liggéeyuñ, mënuñ, Ñu remplacer leen ak ñëmën, ñu remplacer leen ak les chômeurs yi nga xam ne ñu ngi tokke ci buntu fonction publique te mënuñoo dugg, parce que seen place ko occupé amul njàng mi, amul parcours bi. La ko fa teg mooy une appartenance politique. Loolu nag, comme je l'ai dit, la ca des xëy na état dina ci jël ay responsabilités am par rapport ak la cay topp ci coow, la cay toll ci topp ci manipulation, la cay topp ci propagande yi nga xamante ni ñëpp xam nañ ñan ñoo koy entretenir actuellement.
Ismaïla bu
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.